Anta, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Tey duñu la lu waral sa teewaay fii, mais sa xarit.
Waaw.
Sa doom wala sa papa.
Ndiaye Massiré.
Ndiaye Massiré woote bés bu mel nii.
Barke yonent bi.
Nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw dooleel ko.
Billaay.
Sa digganteeg Ndiaye.
Non, Ndiaye Massiré moom nee naa leen li may wax chaque jour dootuma ci waxaat. Ndax nee naa la kooku mooy sam papa, koo xam ne ku ma ko yàqalul. Maa ko fekk ba ci groupe WhatsApp coppati kon defoo ko yaay sam papa. Kon kooku aw ma fayam.
Mais dañu gis ànd bi mu tax depuis boobu ba tey, parce que bëriwul ñaare ànd yoo xamante ne day duré benn temps bi.
Dëgg la.
Mais à chaque fois seen ànd yéen ñaar day gën di avancé ba seen i voyage lépp vous allez ensemble.
Waaw, xam nga tax suñu ànd diggante ay avancé guy gi. Dañoo ànd ànd dëggu. Ànd ñu ànd hypocrite, ànd ñu ànd foo. Moo tax suñu ànd dëggu.
D'accord, tey mu nekk ndaw woote lu mel nii, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa kontaan. Barki Seydina Mohamed. Am ci bég. Ndax bu ko neexoon xaalisam bi mu defee tey wàcceel maamam kaamin, mu jël ko def ko ay sabar wala mu def ko ay soirée wala mu demee ko boîte, waaye defu ko. Comme du xale yi def jamono ji léegi, Ndiaye Massiré bokku ci.
Mais seede yi ko mbokkam yi defal.
Waaw, seede yéen teg ngeen seen bët. Ndax xale yi nee naa li may wax sax du Ndiaye Massiré Abul papa, abiwul yaay, comme xale yi lu ñuy def ci réew mi defu ko ci benn dalu ko ci.
Loo koy wax ci bésam bi tey?
Bésam bi lu ma koy wax rek, bu déwénee yàlla na gën di neex. Bii passé defoon nañ ko mu neex lool, bu déwénee day biyee dàq bu déwénee. Barki Serigne Babacar Sy. Ndax dañ koy ñaan rek gudd fan ak wér gu yaram, chaque at mu mën ko dooleel ko am kàttan, loolu la ñuy ñaan.
Mais gis nañ aussi tamit ay nitam ñëw nañ, parce que gis nañ ko ci mel ni Mame Bass, Mame Waalo.
Maam Waalo.
Dooleel ko wala.
Maam Waalo ñëw nit Ndiaye Massiré Mbathio la nag, dañoo yàgg nag. Ñoom ñëpp a ñëw, aji maas ñëw nañ, ñoom ñëpp ay jigéenam lañ. Ñoom Khoudia Mbaye ak ñëpp ñëw nañ, xale yëpp ñëw nañ. Ñoom Fatou Mbaye kër Mbaye Fall, ñoom ñëpp ñëw nañ. Caane sama waaj, ñoom Adja Mbaye ak ñëpp ñëw nañ, xale yi ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw, xale yëpp ñëw nañ.
Am na solo, mënuñ ci woon a bañ a wax. Fanta, ñu ñëw ci actualité.
Waaw.
Booba tey depuis coow Ama Baldé, coow Awa Ama.
Waaw.
Ak bébé Eva, kenn gisu la woon nga wax ci. Te lu bari jugee ci sa place, ñu ni Fanta mooy complice bi, Fanta mooy jaxase xale yi, parce que live boobu nga Awa Ama def sa place la woon.
Waaw, sama place la woon.
Yaa ko doon gonfale.
Non, gonfale wu ma dara, waaye sama place la ko defee. Nit ñi xamuñu, dañuy wax rek guy gi, nañ leen bàyyi ñu wax. Awa Ama sama mbokk la, amul droit ñu sama place dafa live ma naan ko jugal, du ma ko def ndax sama mbokk la. Bu nekkoon keneen du ma ko fa nangu. Ku doon wax ci suuf man la, waaw, loolu lañ jàpp, waaw, seen ñoom beneen affaire la. Loolu lañ wax ñoom seen affaire loolu lañ jàpp ñoom.
Mais ndax kàddu yooyu bi mu koy wax, yow nga taxaw di ko seen muy wax ay bal en tant que responsable sa place, jotul woon nga ñëw ni ko lii ak lii waroo ko wax?
Non, danga may laaj Awa Ama ba tax ma ñëw sama place yegg si fa. Awa Ama dama ko woo téléphone, ma ne ko Awa Ama coow li bu ci wax def ci ne pat. Mu ne ma ne ko fan nga ne? Mu ne maa ngi ni Pikine ci benn scooter la ne. Mu ne maa ngi ni Pikine. Ma ne ko fekk ma sama place. Mu ñëw ma di ko yedd, ma ne ko Awa bul laay fa la fekk ñoom Ndiaye Massiré ñëpp. Mu ne ma damay laay, ma ne ko Awa bul laay, ma ne ko boobu, mu ne ma damay laay fi génn leer waa Sénégal, bu ma laay fa kon du leer, dañuy foo ne man maa wax ji. Ma ne kon baax na. Ma may ko ko waaw. Waaw, maa xorom nag, xam nga loolu maa xorom, lu ma cappul du ma ci bokk.
Mais ñu bari dañuy wax ne yow Fanta dafa faux parce que mooy nekk ci suuf di gonfale xale yi.
Waaye Waaye xale yi kon manqué nañ de, kon xale yi manqué nañ de.
looloo waral lu ñëw ñu.
Bu ñu nangoo man may leen jaxase si suuf, ñoo manqué nag, ñoo wéej nag.
Yow da ngay comme li wolof di wax, da ngay woote indo dawal kaboy.
Ah, déggoo li may réew mi ñi fi nekk dëmm xam nañ leen. Ku ne ne jugé sa bopp. Xale yi gën a foo ñëpp. Li ma lay wax chaque jour ne na xale yi ay dëmm lañ, bëgguñu kenn, seen bopp lañ bëgg. Ñoom ñi foo xam nañ leen, ñi foo rek laa tudd. Ko leen ko taqalee mu jël ko.
D'accord, ñu jékki-jékki déggaat beneen coow muy Mame Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Mami Cobra. Sa diggante ak maam. Ñu dem ba naan Fanta moo doon liggéey maam.
Waaw, déggoo li ma loolu moo ma ko laaj, dama ci sawar. Ba xam nga ne Mame Ndiaye Sow bu ñëwaatee ñu àndaat ci paa bi jëmbaat ba mu saf. Waaye maam ni ma koy liggéey kon neex na de. Le cinq voitures, valise or, place di gën di yokk. Kon kaa yi lan la? Ñoom naa leen liggéey ñu gën a avancé comme maam. Lan mooy problème bi? Waaw. Waaw nag man déggoo li ma la dem ba nga ñëwee sans place, nee naa leen maam bu simee silibam jox ma ma fóot ko. Xanaa maa ko bëgg, daw ma ci dara.
Kon nekk nga nangu nga nekk apprenti Mame Ndiaye.
Xam nga lu indi liggéey boobu ngeen di wax? Daa am benn jeeg boo xam ne jeeg ko soro Dubaay bi Ki nga xam ne bu la yóbboo Dubaay kosto sa xaalis sàcc la. Moo dem ba fay. Tubaarikàlla macha Allah, ne ma ba ko. Mu ne ma man damay liggéey Maam Ndiaye, di ànd ak Maam Ndiaye di ko liggéey sëriñ di ko reyal nag bu ñuul.
Loolu Eva kii moom.
Di leen defaral rek waaye yàqu fa dara.
Waaye mooy ko fay ki rek.
Di ko wax lu baax di ko fa dox.
Kuréel boobu juddu ci yéen ba
Kon Yàlla yàggal.
Déggoo li ma la wax, kooku du sama nawle, xaw ma ko.
Mi ngi sant doomi baayam yëpp.
Kooku tojul fenn.
Ñoom Modou amee ak ñëpp.
Eva Sall day def natt
Déggoo li ma la wax, kooku maay seen yaay la, xam laajoon nga ma ko fi. Nattkat yi maay seen ndey, bu ma nattee ba teg ba pare ñu doog a natt.
Dem ba di ko tànt ca bayal.
Pour ñu xam. Benn nattkat bu jub am fi, maay seen ndey, nañ nangu.
Dina ko def incha Allah.
Mais à chaque fois man li ma bëgg mooy coow lu ñëw ñu tudd la ci.
Waaw, déggoo li ma la, man maay xorom, ku ma ci ñamalu doo saf. Wala déggoo ma?
Di ko tëkku te booba tey génn ñu Fanta génn.
Ah.
Parce que sëñ Bada ngi génn naan.
Yàlla yàlla barkeel.
Audio yi, audio yi, audio yi.
Yow bàyyil ma audio. Déggoo li ma la, ku yor sama audio génneel, ku yor sama vidéo génneel. Boobu ba tey ñooñu doon wax génne wuñ preuve. Te nit koo xam ne looy wax na nga xam looy wax, ndax foog naa ne góor gu ne léegi taxaw yor say lépp mu taxaw na jot, war ngay teg preuve.
Mais est-ce que moom tamit am na fit jékki-jékki rek di la accuser ci dara?
Non.
Seqoo leen yéen ñaar ay wax.
Man xaw ma ko, aw ma numéro ba xam nga loolu, ndax man nit laa xam, duma xam dof. Dama ne nit laa xam, duma xam dof.
Ñu ñëwaat ci Mamy Cobra, Mame Ndiaye Savon, parce que Fanta Mboup am na loo xam ne
Kon nee leen yàlla na yàlla barkeel leen ci barke.
Gars yi seen coow mënoo ci génn.
Lépp ñu wut ci am yàlla ngeen ko bokk ci.
Déggoo li ma la wax, coow boobu li boo ma laajee si Maam Ndiaye dama ciy wax. Sama xarit la, ndax maam ku ma tooñ day génne écarté wax ay bal. Ku ko tooñ la Maam Ndiaye sama ma génne waxaat wax ay bal te duma ci daw dara. Ba mu waxee ba mu laay fee maamu ndaw wax damaa génne wax ko ne la ku la war a wax ju ñaaw yaa tay.
Mais wax na la benn mot boo xam ne moo bu gaañu la.
Kan la?
Mamy Cobra.
Waaw, lu ma wax?
Terme boo xam ne wax na ko si sa
Lan la ma wax? Kan la ma wax?
Wax ji jarul ñu ci jaaraat.
Ban wax la ma wax? Man baa xam nga ne man déggoo la ma la, ñu nit laay waxal, laay déglu seen wax. Genre Maam Ndiaye Savon ji laay déglu seen wax, baa xam nga loolu. Ku ma naw loolu du ma dugg sa laay ba seetaan sa vidéo loo wax.
Dañ laa ko
Mbaye Ndiaye.
Cyber kit wi naat. Kenn woowu ma fa sama yoon.
Sama doom bi nga xamante ni dangaa bari jom.
Kenn woowu ma fa.
Di teel a xëy di guddee waay.
Xam nga ne d'un moment à l'autre
Dama ni fii ku fi toog.
Waaw, bu ñu ma convoqué ma ñëw tamit.
Ngay ñëw ba
Wax dëgg rek moo fa ne, dañ lay taaj loo wax yaa wax li nga ne ko yaa
Caaroy duñu teral.
Liggéey bi est-ce que jar na?
Damay nit bu la dee teral bu wootee da ngaa war a ñëw wax ko mooy def.
Seen i njaboot yi war a ñëw ëllëg.
Borom yaay ju baax, borom yaay ju riis.
Kilifa diine di ko
Macha Allah, liggéeyu ndey.
Non, loolu moom li may wax chaque jour rek, rafetluñ ko ndax xale dañuy roy.
Sa yaay liggéey Macha Allah.
Barki Seydina Mohamed, waaye lu fi jaaroon rek ba jaar te dootu amaat.
Mbaye Ndiaye, fajar ngay xëy, guddi ngay wàcc, boo ñëwee sama place bi ma teral.
Dem na sax ba
Dama ne weeru koor gi kenn amul jot.
Day génn ak
Kenn amul temps, ndax man heure bi daa fekk ma nekk ci sama borom kër di ko.
Waaw, loolu foofu ci dëgëre maam la tolloon. Ci dëgëreem la tolloon.
Ak li may nekk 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 mag, danga maa sagal, bëgg ma, soo ñëwee sama place di ma teral.
Déggoo li ma la wax, maam liñ ko waxal dañ koo sosal. Maam.
Boo amul kayit am nga weccat, waaye da ngay ñëw won ma sa kanam.
Ma boole ko ak man maa ko boole benn kilifa bi ko fay 20 millions. Waaye ñoom bëgg nañ loolu, xanaa ñoom ñoo xam loolu.
Tey ay nag
Ñoom ñoo xam ñu fay leen ñu tëddee leen, maam xamu ko.
Jërëjëf mbokk yi.
Wax ci yëpp pour rafetal ko, est-ce que jot na yéen ñii ngeen di topp moment boo xam ne da ngeen di sànnante xeer di waxante lu bon, ndax ci période ndax loolu jar na ko?
Asalaamaaleykum mbokk yi,
Waa dama ne jamono ji ku la laalu doo wax. Benn lam du yëngu, ñaari lam mooy yëngu.
Sa papa Ablaye ne Fass ma ne ma jógal.
Maam ñoo ko tooñ, du tooñaate. Waaye tooñ ñet bi la def. Ba xam nga ne maam ko tooñ da ngay dégg ay bal.
Grand Mbaye di Mbaye Ndiaye.
Waaw, dawul dara.
Mais man tamit aw ma ko dul sama jarbaat bi di Mbaye Ndiaye. Aw ma fenn fu dul sama kër papa Abdou Dieng. Di gërëm.
Dëgg la, dëgg la, du ko sóoru maasam, du ñaan morom xooñam, du gàddul benn jeeg saagam. Maam li mu yor moo ko moom, du abul benn jeeg caqam, du dem boo du déglu ma, du dem répété, du abbu benn jeeg otoom. Maam moo ko def na cinq voitures.
Grand Mbaye Ndiaye.
Mais Mass, est-ce que amul benn jalousie dox ci diggante ñoom ak beneen Ñoom ak man dañoo seq bi mami commencé def ay publicité ak yeneen jaaykat yi.
Sama jarbaat parce que yaay ñoo bokk baay. Mais sa papa nga doon sama
Man de sekk maa kenn jàmm, dëgg yàlla. Daw ma dëkku ma. Maam Ndiaye Savon laa sekk ak jàmm ak samay place ak samay employé, jeex na. Waaye ñu si des xaw ma leen.
Portable deux pistes portable.
Dëgg yàlla, waxoon naa ko sax bu ma interviewé, waxuma la ko.
Ping pong ngay def ak ñoom.
Ping pong.
Mooy grand Mbaye di ñu
Dajante ni musuma see bakkaante kenn nag ba nii may waxee jaw.
Yar.
Jeex na tàkk.
Xamale mooy lii.
Aw ma sa jot bi, liggéey bee ma tànk. Da dëgg Yàlla.
Daan sa doole, jaamu Yàlla, loolu nga xam ne nga jël suñu mag yu baax ji aussi, Mame Sali Dieng di suñu mag, di suñu.
Ah, dëgg la, man lañ wax. Man ñëpp a war a wax ba mu des man. Waa dëkk bi loo fi xamal génn ba xam nga ne man maa gën a yor ay preuve.
Jigéen ju baax rek dañuy nangoo.
Man du ma tëkku kenn, waaye ku ma tëkku na génne samay preuve, mooy dëgg.
Di ko ñaanal lépp lu ngeen am rek, Yàlla ci Yàlla teg loxo ci barke Serigne Babacar. Jërëjëf Mbaye Diaba, kontaan nañ, Yàlla nañ dem ba ko def ay.
Wax ju ñaaw jàll la. Wax ju ñaaw amu fi ko, ay téere lañ fi wax. Waaw.
Jërëjëf, yal na Yàlla.
Téere la.
Yal na Yàlla.
Li maam wax sosalu fi dara. Maam laa la wax, sosul, day sos. Maa ko wax. Ñu dem ci jàng yi te ñëw. Nga ne damay tàggatoo, kontaan rek, ndax nee naa sama jàng papa bi, tubaarikàlla, macha Allah, neex na, am na ambiance. Dama koy ñaanal guddi fan ak wér gu yaram. Njaay ma Siré Mbaaco, aw ma fayam. Guy gi daf ma bëgg, daf ma doole, barke Seydina Mohamed. Dama koy bàyyi ak Yàlla ak Serigne Babacar si mu yaakaar. Jàng yi di gën di neex, ndax lii tubaarikàlla mu def ni coma mënu ko, yaafus mënu ko, tapet mënu ko, gaynde ko mën, barke Seydina Mohamed. Mi ngi noonu.